Lii mun nga war àdduna ba mu daj. Li ma gëm man mooy amul ku ko gën a dégg Sénégal ak suñuy mag ak ni ñu tëggee réew mi. Amul ku ko gën a dégg. Waaye niñ koy dundee dafa weesu sax Sénégal léegi. Ndax sëñ Muntaxa bu jëlee cent ñaata millions, 100 millions yónnee ko Turquie, xoolul ndax ñi fa nekk ay murit lañu wala ay tijaan wala ay xaadar, waaye ay jullit lañu yu nekk ci jafe-jafe. Waaye gëm naa ne bu ñu woon jullit sax, ndax ñun xam nañu àq yi ñu amalante suñu biir, dina ko def. Kon nitu politique bu xamul réew mi nu mu tëgg te xamul lan mooy cëslaayu diine ci dund bi, ci diggante yi, li jëm ci ibaadaat moom suñu diggante ak suñu borom la. Waaye ku xamul li jëm ci muamalaat, li nga xam ne moom mooy santaane yi, moom moo jàpp ni, moom mooy jàpp ni nit kooku, nit ku xamul loolu, nit ku xamul loolu rek mooy xeeb nitu diine yi, ba jàpp ni mun ngaa ñëw toog ci nitu diine ne ko gis nga waa jële may gis, waa jële may gis, ku yées la, ku bon la. Mooy li ñu doon def yoon alayhi salaam rek, daan doon dogaale gaay ci buntu dëkk ba, neen am na waay bu fa nekk, ab shaayir la, làmmiñ gi neex na, bu ngeen demee fàtte leen seen nopp. Suñu nitu diine yi ñoo ñu jàngal ñun, te xam nañ li nga xam ne moom la ñu santaane ci kuy ñëw di andi xibaar. Waaw, xam nañ ko de. In jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu. Moo tax ñu gëm ni sénégalais yi yeewu nañu. Manipulation yi bëri na, manipulation yi bëri na, jaxase gi bëri na, sos gi bëri na. Ñu koy def nag jëmale ko ci ñaar. Benn bi ñu ngi ko jëmale ci nitu diine yi, rawatina kilifa yu mag yi. Tey démb damay waxtaan ak benn kilifa, mu ne ma dama seeti woon kilifa sàngam, waaye moom dañ koo andil benn vidéo boo xam ne ba nga jaaree ci dëkkam ci jamono campagne bi, danga ko tuddul, gërëmoo ko, ziyaare woo ko. Ma ne ko waa xaaral ma dem ci YouTube génne vidéo bi yónnee ko, ne ko xoolal à partir de une minute et quart moom laa njëkk a tudd. Mu ne ndekete ñoom dañoo dagg li ñuy dagg, dem toog ci kilifa ga ne ko gis nga waa ji dalay xeex wala yéegu la wala naw la. Yooyu nag bis bu ne ñu dund ko, bis bu ne ñu dund ko. Moo tax njàngaleem diine, xam nga bi alquran naan in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu, loolu ban siècle la woon? Est-ce que boobu nit mënoon na xalaat ni vidéo dina am ba ñuy dagg Di monter wala sax ñu jël ay voix di ko reproduire. Ma profité nag di waxtaan ak sénégalais yi, ndax bëri na samay mbokk sénégalais loo xam ne lu ñu xëy dégg ko rajo rek, pour ñoom dëgg la. Lu ñu xëy dégg rajo rek, jàpp nañ ni dëgg la. Bu xibaar ñëwee, nañ ko settantal, ndax li ci Yàlla doon bañ mooy nga lor koo xam ne wax loo xam ne dina la dugal wala yu mel noonu. Loolu la ci Yàlla doon bañ. Bëri na koo xam ne su moyetul de li muy wax ci nit te xamul nit ka, bis bu ne ñu wax loo ko loo xam ne xamul nit ka, mun na lor ñu bëri de. Kon ñi ngi gërëm suñuy kilifa diine, di leen wax ni ñun doomu réew mi lañu. Yàlla bokk lañu fépp nag, fépp lañu bokk. Nii dañuy wax Casamance, Casamance rek, alhamdulilah. Waaye fu ñu mën a génne ci Sénégal ne fii aw ma fi ay mbokk lenke laa wax nag, amut. Juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, bëgg réew mi nag mbëggeel gu amul fu mu yem. Bëgg réew mi mbëggeel bu amul fu mu yem. Gëm ni nag li ñu Yàlla wàccee ci kaw suuf, ndax nag ñun ñëpp dañoo am mission. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa la waxoon, waaye xalifa boobu kenn ku nekk day commencer sa kër, sa quartier, sa commune, sa département, sa région, sa réew, sa continent. Loolu mooy suñu mission ñun ñëpp. Di wax tamit ni bër na lu ñuy wax ni am na ay ndaw yuy woote ci ñun, te léeg-léeg ñu wax lu ñagas lu jëm ci kilifa yi. Ma waxaat ko fii ni ma ko waxoon 5 at ci gannaaw ci màggalu Tuuba: képp ku yëkkati lu àndul ak orma teg ko ci deru kilifa diine, bokkoo ci ñun, bokkoo ci ñun. Ku ko def, bokkoo ci ñun. Ndax it wax ji bëri na, waaye kilifa diine yi demuñu ci kenn, nit ñee leen di fekki. Ña nga toog fi ñu toog di liggéey la ñuy liggéey, te Yàllaa ngi ciy def sutura, jullit ñi jàpp ci. Te it am nañu sañ-sañu am seen xalaat. Man munuma ne kilifa diine yi ne fii ànd ak man, bu ñu waxee lu baax ci man, ma ne bravo. Beneen kilifa diine ne ànduma ak moom wax leneen, ma ne tey ma rey sam bopp. Am nañu sañ-sañu wax seen xalaat ci réew mi, loolu mooy yoon. Kon ñun benn adversaire la ñu am, benn adversaire la ñu am, amuñu beneen, amuñu beneen. Kon ma baamu ko, ndax léeg-léeg day xaw a métti. Cheikh Salif Mbacké dafa ne as gor mënul dëkk ci teggi tuuma. Mu saa suñu nee diw wax na lii ci Facebook wala diw wax na lii ci lii, ñu ne la génnal dem wax. Bu yàggee ñu ñàkk loola fulla. Damay bëgg suñu waxee ñëpp dégg li ñu wax te jàpp ni loolu moo am, parce que man lu ma gëmul duma ko wax, te bokkuma ci politicien boo xam ne day tappale parce que dafa bëgg carte. Bu Yàlla nammee ni dañu yegg, kenn mënuñoo tere yegg. Kon ma waxaat ko, léeg-léeg nit génn wax lu garaaw a garaaw ba pare waat ci kilifa. Est-ce que kilifa googu yëg na? Est-ce que moo ko yónni? Dañoo nekk jamono démocratisation de la communication. Ku xëy naan sa café, ubbi sa page Facebook, lu la neex nga bind, lu la neex nga wax. Waaye man dama leen xamul sax banaan kii mun na ne maa ko yónni wala ci ñun la bokk. Bind sa page nag ne man Pastef laa bokk, yomb na, kenn mënu koo tere kenn. Waaye li ñu xam ci diine ak li ñu namm ci diine, te xam ni réew mi kenn du ko defar te boolewoo ci diine ba mu mat sëkk, kenn mënu koo defar.